Je comprends maintenant.
Soo bëggee yokk sa appétit, dikkal ñamal La Pêche. Am na fraise, am na orange, ci cocktail, am na ananas, am na banana, coco, pino, mango, goyave, ñun de dañuy noos.
La Fraîche daal, macha Allah.
Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, moom sa bopp. Kapay ma, Kapay ma, envoi 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel. Sénégal def lu Sénégal moom, lu Sénégal def lu Sénégal moom, ñooy représenté lu Sénégal doon, moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb, mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action, ndax téléchargé na application bi Kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, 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 na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na Kapay bi dal. Kapay ma, ay, Kapay ma, moom sa bopp, Kapay ma, envoi 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal Kapay ma, ay ay ay, ubbi sama compte Kapay, naanaan nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, ndaanaan nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, ndaanaan nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, ndaanaan nii lay mel.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon Kapay ma.
Su ma la joxee léegi ngay xatraay, yow da ngay xatraay bi doo dee fan nga nekkoon ba xaalis bi nangu woo dem trop sa trop, da nga ma nabi nabeetul dem man maa sant tul nga may bamba bamboone bambaane moom nga ma defatul lan.
Dan
Mais
lan la?
kii démb ba tey mayuma jàmm. Foo nekkoon yaag naata da ngeen a guddee foo jàddoon ak moom fu ngeen jaar.
Eh, bu ñu prétexte du yàgg naataa ma déranger, li ma déranger yow xam nga ko.
Faama.
Yow non non, mooy yow fan ngay nekk ba pare doo lekk.
Yow gisal, wax ak yow jot na.
Wax ak kan moo jot? Wax ak kii moo jot.
Yow mii laa la wax. Ñëwal, wax ak yow jot na.
Dan nga war a wax, dan nga war a waxal nag.
Yow laa war a waxal, ñëwal.
Trop sa trop, bu dee waxu guddi ñu ne day rey góor, waxu fajar moom xanaa day xam loo góor.
Waa toogal.
Toogu
Toogal ma wax ak yow.
maa ngi lay déglu. Waaw.
Faama, am na yoo xam ne boo ko dëkkalee góor ci noppam, yaa ko ciy puus.
Muy
Barka démb nee naa la dama janeer. Li ma janeer yépp nag takk la te yow mii la. Yow mii yaay wutal sa jëkkër wujj.
dégguma dëgg yaay. Yaay dégguma dëgg.
Yaay wutal sa bopp wujj.
Kan moo wutal boppam wujju? Man maa déggul dëgg. Man wujjewu ma, man du ma wujje.
Mais yaa ko ciy puus.
Yaay bul imaginer loolu, kër dañ takk ñaare pour mu takk ñaare ma rey ko kala naxa rey sama bopp xaru ba pare rey la yow.
Mais yaa ko ciy puus.
Yow doo vivant.
Waaw, moo tax du ma dee ndax dangay rey sa bopp.
Yow yaay doo vivant.
Man rek maay dund.
Kon yow wéroo nag yaay, kon wéroo, kon wéroo nag.
Man rek maay dund. Man ki may rey juddoogul. Ma ne yaa ko koy puusal.
Dinaa la rey, rey sama bopp, rey kër dan xaru. Wala déggoo mort vivant mooy am ci kër gi, ñëppay dee, ñëppay mort.
Salaamaaleykum.
Waaw kay, ñëppay mort.
Yow fi mu ne nii def nga ko ba pare.
Yaay, lan la? Mbaa jàmm la?
Wax ko ko yow, wax ko ko yow.
Expliqué ko man mii. Yow mi xëy di wow kay wax ko ko.
Naata xoola problème familial la rek. Kër dan laa doon werante, mais sama yaay mooy avisé. Sama yaay des fois day osé parce que yenn yi doo ko dégtal say noppi goro. Sa noppi goro nga naan ko ay bu sa jëkkër damay janee rek bu takkoon ñaareel rek nan ngay réagir. Bëgg man ki ma seet su tur ma ne ko dama koy rey, rey sama bopp xaru kala naxa damay rey xaru.
Ndeysaan. Dafa metti, dëgg la.
Dafa métti kay.
Te nag xam nga li ci gën a metti mooy Yàlla bu ñu la fekk si. Ki la fekk si nag andil la ay problème, di la wax loo ngay xëy di perdre sa poids, di glisser, di daanu, di andi ay problème, di jeex. Perte poids di la dikkal ak yooyu day metti. Xam nga bi ci gën a oyof ban la? Mooy nga ñëw fekk si ko.
Tout ça ah yombul kaa ma xamal lu tax parce que ah voilà man du ma fekk ci kenn, looloo tax te kenn du ma fekk.
Boo ko fekk see day yomb. Mais yow nga dem fekk ji. Waa ah.
Yow naata man mos naa rey nit, dañ maa tëddul, dañ maa tëjul waat sama pen dama koo tëdd gaam bi mu jeex ma ñibbi si waat. Man rey nit ak naan ndox mi laay ma man damay lekk, damay reyaate, damay war a xaate, man lu nekk la.
Faama, Faama nit la.
Bàyyi ma daal dama koy expliquer naata wérul ko.
Faama nit la.
Kon yow naata wéroo nag, wéroo xoola togg gom ba mu ñor ma fekk sama wujju fi mu gën a xonk ci kanamam ma sotti ko fa, wala fi mu soxla ma sotti fa gom
Faama lii waxu nit la. Yow sa wujj
Ndeysaan, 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 dama laa yërëm.
man ma fay sotti gom man kon wéroo nag. Fii laa koy sotti fii kon wéroo yow. Kon naata yow nit nga wala soley wéroo.
Alors nelaw nga bu baax.
Xolal, sa yoon nekkul ci man.
Ah oui.
Amoo fulla, amoo fayda, amoo farata. Boo jógee di jaay ngóora naan góor nga, sama jabar nii, sama jabar nee, lu ne nga wax ko. Ñu ñëw fi sa jabar mënoo ko wax sax ne yow da nga am beneen jabar. Tàppet nga.
Man tapet la.
Buqat bu mag.
Mais naata yow lan lañ waxante woon?
Yow mënoo bàyyi lan la ñu waxante woon.
Ah mais bien sûr.
Li ñu waxante woon mooy takk naa la, dama la yóbbu sama kër, dinaa wax sama jabar ne ko yow mi yaay sama ñaareel, loolu nga ma wax.
Doo wax ndànk.
Waxuma ndànk laa wax, waxuma ndànk, lan la?
Mais naata yow lan la léegi?
Xam nga lan laa mënatul man? Bennoo bi muy dem di ñëw nii. Déedéet, jeex na.
Ah ouais.
Waaw, xam nga lan moo am? Mooy sama bagage yi, xam nga bariwul ndax jotuma sëy si, dama koy ranger rek daal di koy diri ndànk yóbbaale ko.
Jël say bagage dem.
Waaw.
Non, day fekk ñu may la baat.
Amuma fi place.
Day fekk mais di nga am place. Yow yaa yàkkamti mais di nga.
Ba bugg wala bugguma leen te sax di la bàyyi ci salon bi nga toog yow rek nii dafay neex ci yow. Yow mii laay mujjee bundu xatal nag ba sa àdduna yàqu.
Gaawal rek may ma ci.
Wàccee naa ko ba zéro.
Nga ne
Kër ga wàccee naa fa ba zéro.
yow lii laa dégg naa dangaa rëqu kër ga.
Kër ga daal damaa yegsi kër gi di riir.
Ah coow li laa dégg ñu naan biccoo mbaaloo am aji indi aji jeet bu bees bi seet bu bees bi sama xol daal di frigidaire glacé.
Mère bi li mu gën a bëgg laa ko defal.
La lu mu doon?
Sañse ak xaalis.
Waaw waaw waaw.
Lii laa ko yóbbu.
Ñëw.
Te xam nga dama koo xam dafa bëgg àddina, bëgg lu baax.
Waaw.
Bi may dem sama mbubbu brodé bu riche laa sol. Takk ba mel ni naanaa.
Jiba max sa monde dem.
Maa la ko wax. Ma yegsi rek. Rek mu jóg. Aji waa aji liy xeeñ nag. Xam nga mère bi yooyu la bëgg. Ma ñëw toog génne samay teraanga. Mu kontaan na kontaan na kontaan bay bëgg a dee. Waaye daa muy ñuul ci soow mi.
Mooy lan moo ñu solo noonu?
Faama.
Oh.
Man daal Faama dafa mel ni daal ku ma gëmul, dafa maa sewal daal ba ma sentir ko.
Bu ko tenir en considération.
Ah.
Waaw.
Faama sama njëkkee la di.
Waaw sa njëkki la waaye bul ci def bu ci prêter attention noonu. Moom dafa noonu la xaw a mel, dafa xaw a mel noonu. Ndax xam nga ne man dama koo xam. Ndaxte rek sama goro la di.
Ah.
Sama goro la di.
Faama nu mu nekkee sa goro?
Waaw. Ah dan. Sama borom kër bi wàññeeku. Moo ko yaay dana bokk ndey ak baay dan maa ko yar. Te moom lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Maa ko yar ci sama kër ba mu màgg.
Ndeysaan.
Ah waaye gis nga ñoom aaki moo nañ ko. Dégg naa ne sax yee yaay dañoo taxu dégg naa loolu.
Yii kër gu rafet dañoo toxu.
Nga ni
Dan dafa jënd kër gu bees. Kër gu rafet sax koñ ba de boo fa duggee meer kër dan bi moo fa dàq.
waaye man dama abandonné.
Ndeysaan.
Waaw maa ko yar de léegi yar lu muy jëriñati ci àddina.
Doy na waar.
Maa ko yar yor ko yiir ko sàng ko ba mu toll ni mu toll ñu foqati ko sama loxo aaki moo ko man ma toog.
Wuy ma wuy ma.
Eh xolo wuyuma la wax ji mënuma ko.
Mais affaire bi il faut ñu wax ci man ak yow mu leer.
Xam nga lan la? Puusal puusal puusal, sama yoon newu ci, puusal.
Mais duñ ci wax affaire bi
Ndax boo déggee ay tànk léegi nga puus, puusal.
mais ah da nga koy woo.
Faama. Faama.
I
Mu ne
fa wuyul naata, wuyul naata nee na est-ce que doo ko bàyyi mu togg tey waxtaan leen ci rek.
naata la woon, naata moom léegi sama njëkkee la, lu mu bëgg mooy bañ.
Faama.
Duma la bàyyi nga la danga bëgg a togg.
Waaw, dama bëggoon togg tey.
Eh duma ko nangu, duma ko nangu nag. Dan maas da ko jox nopp.
Maa la wax li laa ilaaha illallaah ëpp na. Ba nga demee gis nga ko.
Dan déedéet gisuma ko, nekku fa de.
Ne fa woon fexe faa delluwaat say tànk danga fay ndogoo ràcc. Waaw dugganteeg ñoom mais nag boo gisanteeg moom defal ak moom ci pet buñ la yëg. Nga wax ak moom li la naqari ci maas ak li nga bëgg maas doxale ko yow yépp day faju. Day mel ni sa liñ naan tani nga wasaana day wasaan. Waaye nag gis nga man sax nee naa la damaa jëloon sama soigneuse maas sama soin. Waaye yax ya ci àllaaxira yaay lay xool te ku des dese soo eggee fexeel ba ma am numéro am waaye nag man bu ma ci feeñ bu ko ne man maa koy ut numéro dan.
Numéro kan? Ah ma lijjanti ko.
Waaw su ko defee boo ñëwee nga balancé ma ko. Waaw nga balancé ma ko. Waaw ah waaw nga jox ma ni mu am numéro bi rek man.
Waaw.
Waaw loolu rek laa soxla.
Dinaa ko def.
Waaw defal loolu. Waaw yaay nag moom téye ko amee.
Yaay kay. Daa mel ni téye naa ko ndax neen day ndogu si.
Ngëri ngëri si sa kër gi.
Waaw loolu. Waaw.
Loolu de moom yéen bëgg rek léegi ñëw ci.
Ah.
Waaw fii am nga sa chambre ami.
Lan?
Sa ami.
Ami lan?
Waxuma ami tur bi de sa chambre gan gi.
Ah chambre d'amis.
Waaw ma ngoog yow tam de daxaa yow tam de am nga ko fii.
Waaw am na, am naa ko fi. Waaw.
Invité ko mu ñëw fi vendredi, samedi, dimanche, lundi mu doog a ñibbi. Nga bàcc ko ñafal ñafal ko.
Waaw.
Xoolal.
Ma teral ko ba mu tedd te dara du yëngu.
Te dara du yëngu. Defal loolu. Doo ko réccu de. Yii yow jël nga ndam leeg trophée bi. Coupe bi gañe nga ko. Ay sama doom ji. Maay sa yaay.
Waaw, loolu di dëgg la moom.
Waaye yow yóbbu nga suukar koor ci bàjjen ak faama?
Yóbbooguma de, xalaatoon naa ko sax, waaye damay hésité. Xam nga ñooñu ni ñu mel, damay ragal dem fa ñu may ñàkkal kersa.
Ñàkkal kersa pour la?
Tata, gëj naa fa de. Depuis bu ñu amee problème ba tey teguma fa samay tànk.
Waaw, loolu du ci dara nag, xam nga teraanga la. Te teraanga kenn du ko rejeté. Waaw.
Léegi nag lan laa leen di yóbbu?
Pañe ndogu yi xew
ak tissu
ak xaalis.
Loolu lay def. Baa dinga ma ci jàppale?
Naa ci jàppale, xam naa
Jàppale.
Léegi xaar, dama war a dem supermarché. Damay ndugg waat.
Kon ñu demaale benn yoon, ndax man dama nar a dem ci tay yi.
D'accord, léegi xaaral ma jël sama sac. Waaw, d'accord.
Waaw Maas, noo def?
Yow sama may sant Yàlla baax a baax.
Maa la woolu, jàmm rek laa lay doyee.
D'accord, moo tax ñëw na.
Maas, doom day waxtaan ak ndeyam. Moo gën nga wax ko ci mbedd mi ma koy dégg, du rafet. Man jabootuma ñaar rek la ma Yàlla may, yow la ak Faama. Te yow loo def dama ciy ànd. Ni ma Faama ñamee ba di ma wax yéppam def ko, waroo takk takk suuf keneen di ma ko wax nga bañ ma kaa wax, duma la ko bañal.
Mais yaay, la may takk suuf ak kan moo def takk suuf?
Waaw, mais loolu la ma aji wax te kooku du waxantu.
Mais yaay, mën naa takk jabar te yow du ko yëg.
Ah, loolu
Wax dëgg Yàlla, waxi dëgg kay boo ko déggee xam xanaa yeboy woo ñu noonu. Ah, Doo toogee noonu suñu kaw di dugg.
Xanaa. Du ko yëg, yow doo ko yëg yaay booy.
Déedéet, déedéet, loin de loolu. Maas nag moom yaay, man sax xaw naa to tuuti, mais Maas xam nga ne daf la déggal nag. Aji yaay Yaa aji loola la.
du waxantu de. Waaw, te du Bi mu fi andi teraanga loolu ma dama Maas a ko takk takku suuf.
Maas da ko takk.
Ah, kon yaay yow.
Maas Maas.
Teraanga moo tax ngay wax nii.
Mooy dañ ko takk muy xew muy def li muy def.
Maas dégg ma appuyé la. Ngir Yàlla du ngeen ma ci ñamal. Maas xam naa ko bu baax, xam naa ko buy wax dëgg ak waxul dëgg. Maas buy wax loo xam ne nii nekkul, kanam gi day tasaaroo nii mu dajaloo nii mu ngi ci dëggam. Bu énervé rek mu ngi ci dëggam.
Wax dëgg la ci moom de.
Yaay, xale yu jigéen ñi bu leen gëm. Kaa ma xamal la leen, sëy moo jafe fi mu toll nii, góor ñi takkatuñu. Moo tax ku su gis ku la war a takk nga bëgg ko pour mu takk, di nga ko sosal lu ne.
Yow kii dëgg rek lay wax.
Takku ko.
Fi mu jóge ak fi mu yegsi.
Ah, kon yaay man waxul dëgg yaay.
Déedéet, yow nëbb ragal moo tax waxoo ko.
Yàlla loolu li ma ci ragal man maay takk kay.
Non, mais xam nga dañ koy nëbb, ñi koy def ñëpp dañ koy nëbb.
Yaay takkuma kenn. Madame Guèye daal mooy sama jabar, takkuma keneen.
Takkul kenn.
Keneen laa takkul.
Takkul, takkul.
Takkuma keneen. Man maay dem.
Man gëm naa dee ndax ne la waa gëmmentu yow Maas li nga soo rafet na trop nag.
Fama, merci beaucoup.
Muy yow. Waaw, mais Maas lu mu ci meree nag?
Maal na takk na ko.
Ah non, gaaw naa mer nag. Maas li mu fi wax nii jarta mer moom it.
Ma ne Kii mu ngi ciy loxo.
mu jël. Ay xool MD.
Ndey Fatou madame Dieye.
Loolu sama yoon nekk. Wuy ma, Maas lu mu ci mer?
Allo.
Aji, yow aji, yow la nga wut sama kër yaay?
Loolu moo ci nekk?
Ah ok, yow ma nga bëgg siiwal. Munoo wax ko ñëpp, na ko ñëpp yëg nga xool, na ko ñëpp yëg nga xool. Léegi sa yow sax désormais sa kër moo fa ñëwati.
Lan?
Ñëw ma fa laa wax.
Loolu day yomb torop.
Doo ma gis laa wax, ñëw ma.
Waa baax na.
Mais ça va?
Waa kër gi kenn ñëw fi. Waa kër gi kenn nekku fi. Mënu nañ mën a bàyyee kër nii rek mu ne ci nii rek toog kenn new fi. Ah laa ay waa ji de ba sa kër yi mu ne yaa mbang la yaa ndara bunt yeeg fenêtre yi yëpp ne nga wacc unku yeeg janax yi.
Mais nit de moo la ubbil bunt bi, nit njaay moo la ubbil bunt bi. Yaa ngi si jàmm?
Ni yow amoo jot, yow sa jot ma jooju ndate ma njëkk a dee ko yóbbaale.
Te dootoo ci jot. Boo bëggoon a jot sa jom doo ci jot. Waaye nag war ngaa moytu sa bopp. Te xam ne man mii xoolal capitaine Colombo moo ma formé. Du ma luppe benn dossier. Dossier yi yore naa ko te man ultimatum yëpp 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 jeex pare naa, maa ngi ci phase finale. Yaa ngi dégg? Xam nga ne fekk naa la nga jóg di waaf, ngay waaf, mënoon ngaa dëggal sa bopp, du nga am fit rek. Bu ñu waxee nga yorox yoroxi sa bët yi di ne bëti looy ah waroon naa laa bàyyi yow keroog ba ma luppe wuloon, bu ma la photo ba génne sa kanam gi. Waaye xamas sama yeneen feema ëpp. Lu nee nga dangay naan di nëbbatu, bis boo jéngee di nga feeñ.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maas.
Tanti.
Yaay, yéen a ngi toog.
Ça va, ñu ngi toog.
Na nga def?
Waaw, alhamdulilah.
Yéen a ngi waxtaan.
Waaw, ñu ngi waxtaan de, instant bi ñu ngi may expliqué. Taw inspecteur Derrick, taw Colombo.
Déedéet kay.
Enquête yu spéciale yooyu noonu.
Moom la la tegal nii.
Billaay wallaay. High level la, xam high level.
Waaw.
Xel loolu laa dund nii. Ay ca mère.
Yàlla baax rek. Maas, xaama teg sama sac.
Waaw, d'accord.
Yaay, ma ñëw.
D'accord, tante.
Ok.
Yow man comme personnalité saa bopp laa. Xool ku diñ laa. Te sama damay réglementé sama suuf ba mu taxaw. Man samay wax duma ko sorko sorki. Yow xam nga ne xam nga xam naa.
Mais da nga sonal sa bopp
Xam nga li nga def. Dinaa sonal sama bopp ndax yow dangaa bon. Yow xale bii baaxoo. Yow couleur de jupon nga. Xale bii boo ko takkee yow looy ragal? Kii lan la, dalaa mën a lekk wala dalaa mën a naan? Doo ko damaa takk daa ñaareel.
Yow ban intérêt nga am pour tas sama sëy?
Mais lan moo tax nga bañ a wax ni sa jabar ji ne ko damaa takk? Lan ngay làqatu yow? Yow lan ngay làqatu?
Mais lépp la ñuy wax.
Ah.
Mais lépp la ñuy wax.
Du la ñu ne woon takkoo. Sénégal dégg nañ la, da nga ne woon takkoo, dëggal nga sa bopp fii de, man ak yow Yàllaa ñu tiim mbaar tiimuñu.
Mais fan la takkee?
Kan?
Fan la takkee?
Fan nga takkee? Wàcc sa doom yi ñuy sa jabar yaa nga ne gis nga ab xoolal fa mu ne di tëdd, nga wàcc nga dem wut ay appartement ak ay chambre d'amis di ko wutal koo xam ne juróom moom doom dara. Yow baaxoo, yow lii tax gis nga yow dina sérieux.